Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci téere bii di liggéey xasaayidi ak seeni njariñ, muy dajaleb Sëriñ Alxaaji Mbàkke ci ay abyaat, maanaam ay bayt yoo xam ne dafa jëm ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi, qaadalahu laahu maxtaara lahu. Bokk yi, tomb bi ñuy jàng dafay wax ci xasida yi, ni nga xam ne jigéeni àjjana yi noonu lañ koy bégee, di ko safoo, waaye di ko wayantoo. Kon jigéeni àjjana, jigéen ñi nekk àjjana ak gone ya fa ne, dañuy wayantoo xasiday Sëriñ Tuubaa yi, waaye dañ koy safoo. Xasida itam noonu lay dàqe seytaane, di ko merloo. Kon buntu bi ci loolu lay wax. Bismillah. Ba tey mbokk mi nee na, Sëriñ Alxaaj nee na, mbokk mi nee na xasaayid yi ñooy njënnee jigéeni àjjana yi. Loolu moo di ñooy waral képp kuy dugg àjjana di fa dugg. Wala mu mel ni li ñuy wax ne julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, genn goo ci def, genn goo def ci julli yonent bi, wax nañ ne genn goo def ci julli yonent bi, ci julli yi ñuy julli ci yonent bi, salaatu ala nabi, genn goo ci def soxna la ca àjjana. Noonu mu dikkee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu di Xuratul Ayni, boobu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon mbokk yi, lool lu mat a bàyyi xel la. Kon nañu farlu bu baax ci jàng xasida yi, waaye di leen sellal. Xasida yi Sëriñ Tuubaa yi lépp a ngi ci. Kon jigéeni àjjana yi dañ koy wayantoo, nu bàyyi ci xel bu baax. Bayt yi ci loolu lay wax. Raadat qasaidi laxiina fil buxuur bi may yaquudu lii biha muxuural xuur, hërëba min kitaabatil madxuuru wa bi xuruufi tataannal xuuru, kitaabati tuzaxzihul madxuura li xayri naxwi lii taquudu xuura. Inna alladi katabtu fil buxuuri jazaauhu fiiha muxuurul xuuri, askuruhu bima yaddumu dëhra li xuurihi wal xattu saara mahra. Bokk yi, bayit yooyu ñu jàng yépp dafay wax kon ci xasida yi, ni leen jigéeni àjjana yi di bégee, di leen wayantoo, waaye ni muy dàqe saytaane. Xasida yi boo koy jàng, iblis dafay mer, dafay daw, waaye jigéeni àjjana yi dañuy wayantoo xasida yi. Kon ñu jàll ci beneen tomb bi ci topp. Bunt bi ci topp itam dafay wax ci maanaam xasida yi ni lay dimbalee ci lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku te mënta te mënuta ñàkk ci yow, xasida yi daf la ciy dimbale. Sëriñ Laaji Mbàkke nee na ba tey bayit yi bokk na ci, bayit yi ñu jàng bokk na ci feeñal gi mu feeñal ci ne xasida yi jigéen ñi dañ leen di wayantoo, jigéeni àjjana yi dañuy wayantoo xasida yi, waaye itam gone ya nekk àjjana it sëriñ bi wax na loolu ci yeneen mbindam. Ba tey Sëriñ Alxaaji nee na mbokk mi feeñal na ci li ñu gis ci biir way yi, ci biir bayit yooyu ñu jàng, ci ne xasida yi jigéeni àjjana yi dañ leen di wayantoo ba ci gone ya nekk àjjana, day dàqit saytaane. Loolu sëriñ bi wax na ko ci ay mbindam yu bari. Boo jàngee tarjumaanu Mawaahibu Naafi da nga gis loolu ak yeneen xasida yu bari. Kon ñu jàll ci buntu bi ci topp. Buntu bi dafay wax ci xasida yi niñ lay dimbalee ci li nga xam ne mënta ñàkk ci yow, muy jaamu Yàlla. Xasida yi daf la ciy gën a dimbale bu baax yow mi koy jàng. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasaayidi Sëriñ Tuuba am nañu barke, xasida yi Sëriñ Tuuba yi am nañu barke lool ci zahir. Day mel ni ku leen di taqoo, kuy taqoo xasida yi Sëriñ Tuuba yi, di leen jàng, di leen sellal, di leen sellal, sunu borom dana la dimbali ba ngay am li nga mënuta ñàkk ci sa dund, te mooy li lay dimbali ci Sag jaamu Yàlla, li lay dimbali ci sag jaamu Yàlla tabaaraka wa taala, xasida yi dala ciy dimbali. Sëriñ bi nag, kuy wut àdduna doo mën a ànd ak moom. Sëriñ Tuubaa, kuy wut àdduna doo mën a ànd ak moom. Yow mi nga xam ne àdduna dong la tax a jóg, doo mën a ànd ak sëriñ bi. Wala wala ma naqulu wakil. Ana la nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaalixi li mumkini tasilu lil ujuru wassawaabu fil xatti wal jazaau wassawaabu. Baaraka lin naafixu fi aqlaami wa fi midaadiya bila malaami. Baarakta lii yaa rabbi fi xuruufi wa xayriha wa jutta bil maxruufi. Wajxal xilaami wa midaadi xaashida ila ridaaka xayra darxin qaasida. Malaktu rabbi muxjilal mawji wal yammi, malaktu rabbi muxjilal mawji wal yammi bi matqi lazi ansha azal fulki kal xammi. Sëriñ Alaaj nee na mel na ni al mawju ak al yammu, ñaar yooyu, mboolem li ñuy gis ci ñoom la ñu jóge. Al mawju ak al yammu, mboolem li ñuy gis rek ci àdduna, ci ñoom, ci ñaar yooyu lay jóge. Pétrole bi ñu xam te pétrole bi ñu xam, bu fekkoon du taw, pétrole bi ñu xam, bu fekkoon du taw du mën a am. Bu fekkoon du taw, pétrole du mën a am. Loolu nag bokk yi, xam-xam bu xóot la. Kon abiyaat yooyu ñu jàng, bunt bii ñu mujjee jàng, dafay xam rek ci xasida yi ni jigéeni àjjana yi di ko wayantoo, xasida yi ni muy merloo seytaane. Kon nañ ci góorgóorlu baax di ko.